Trois choses yi nga xam ni war ngeen ko xam. Ñetti mbir yi nag laa wax, lu am solo la te ñu war cee bàyyi xel. Du par force wala obligatoire que ngay takk jigéen joo xam ni ba dara dul dara mi ngi fi woon. Lii laa wax nag muy première chose bi. Waruloo takk jigéen joo xam ni ba dara dul woon dara moo fi nekkoon. Ndax kat kàddu googu moo tax li ci ëpp ci ñun jigéen ñi dañuy tugg ci ay tolof tolof, parce que danga ragal ñi la xam démb ak bërki démb di wax ci yow. Oh, ba nga amulee démb moo fi nekkoon, moo la doon muñal. Ndax nag ay kàddu la yoo xamante ni dañ ciy manipuler ay nit. Li nga war a xam ni mooy ndaw soosu di wax lool ba nga nekkoon ak moom yaa gënoon ci moom. Ndax kat gisul woon leneen lu dul yow. Mën na am sax ndaw si su gisoon leneen lu la gën dem na yoonam bu yàgg. Pour yow yaa ngi nekkoon ci galère, ci ay tartar yu méttee métti, waaye moom li mu gisoon mooy yow moom yaa nekkoon sauveur am. Kon nag na nga def attention bu baax, ndax warula manipuler naan la fii laa nekkoon ak fee laa nekkoon. Ndax kat jigéen du toog ci relation boo xam ne du fa gañe dara, déedéet. Ndax moom kat ba nga nekkee ci galère di souffrir boobu nag am na lu mu doon gañe ci yow, moo taxoon mu desoon fa. Dama ne bul takk jigéen par reconnaissance, takk ko ndax dafa yor li nga soxla, li nga bëgg. Ba tax na bu la ci kenn poussé, déedéet, jël ko ndax dafa yor li nga soxla. Du parce que nag dot bi dafa rëy ba am solo ka mbëggeel ni mu rëyee. Dama ne bu leen nangu kenn di leen nax. Gis ngeen dot bi leen gën a cher di 10 millions, 15 millions, 20 millions, muy 5 millions, di 3 millions, di 2 millions, warul tax ñu ni waa ji dafa bëgg jabaram lool ba tax mu di ko xëpp googu alal yépp. Gis nga jigéen ju bëgg lool, bis bu ko jëkkër ji ñëwee, bu ki koy waaj a takk ñëwee di ko proposer yooyu som yépp, day bañ ne day xalaat ëllëgëm. Jigéen jooju li mu bëgg mooy defar àddunaam ak waa jooju mu pare pour sëy ak moom. Moo tax mu bañ alal googu mu ko bëgg a xëpp yépp, luñ ko wax mu ne ko wàññi ko. Ndaw soosu nag yoonam nekkul ci li nit ñi di xalaat, li muy xool mooy ëllëgëm. Su fekkee ni nag danga yaakaar ni li may wax amul, xool leen ñi ñu jox dot alal gu bari, waa tey fan lañu mujj ñooñu? Dama ne ñooñu seen sëy fan la mujjee? Ndax divorcé wuñu sax? Dama ne loolu ngeen war a bàyyi xel. Du question ni dañ lay jox alal gu bari ke mbëggeel giñ la war a joxit noonu lay toll. Yeewu leen. Gis nga jigéen ñooñu naan ki ma war a takk alal gu bari la war a def ci man. Gis nga boobu jigéen amul benn avenir, déedéet. Gis nga amour gu dëggu dafa simple, dafa neex. Gis nga bu dee genre jigéen yooyu nga xam ne dañoo ñeme wonewu, genre jigéen yooyu duñu sax bëgg a dund ak waa ji te duñ ci sentir dara ci li ñuy def nag. Ndaw si nag li muy bëgg mooy saa su ne nit ñi di ko gis. Dama ne cofeel amul foofu. Troisième chose nag mooy foog nga bàyyi xel bu baax a baax ci sa bopp. Ci soo waree takk jabar nga sécuriser ko ba kenn du am accès ci moom. Noonu nag la war a demee, ndax soo takkee jabar war nga koo aar ba kenn du ko am accès ci moom. Waaye jamono ji ñu toll, ah noonu la demee. Te it ba xam nga ni avant ngay nekk ak moom am na yeneen góor yu daan jaar ci kawam. Te su fekkee ni noonu la demee, kon it ba tey am na ñuy jaar ci kawam. Ba xam nga ne même après yow sax dina amit ñu jaaraat ci kawam. Gis nga jigéen ju infidèle, kooku dafa infidèle ca ba mu nekkee ci ndeyam. Su jigéen dëkkee di la wax naan ba ma nekkee ci sama yaay damaa yaru, damaa réglé, waaye bi ma duggee ci yow ci laa commencé di yàqu, di infidèle. Su ma yàqoo yow la, dama ne kooku day fen. Gis nga noonu mu mel, noonu la menoon avant ngay dugg ci moom. Même su divorcé sax noonu lay continuer di mel. Dama ne sëy mënul soppi nature jigéen. Dama ne su jigéen amee habitude di génn ak ay góor 2, 3 ba 5. Du question ni nag takk nga ko day arrêté, déedéet, dafay continuer kay, day continuer kay men na ma doon men, ndax kat sëy du changer nature jigéen. Ñett yi nag moom laa leen jox tey pour ngeen am ci njàngat pour réussir ci jigéen. May kontaan loolu ci yéen samay soppe, samay xarit, yéen ñi nga xam ne yéen a may topp saa su ne. Ma gis ni nag yéen a ngi abonné bu baax ci YouTube bi, xawma ci TikTok bi, ba ma am plus de 80 000 et quelques abonnés. Ma leen di ñaan ñooñ, yéen ñooñ ngeen xam ne yéen a may topp ci TikTok bi, ngeen daw toppi ma ci YouTube bi, ndax dañu def ay série yu doy waar, série yu am doole yoo xamante ni pour jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci néegu sëy nekk ci problème, góor ñoo xam ne ñemeetuñu takk jabar ndax problème yi, jigéen ñi nga xam ne ñu ngi ci biiru néegu sëy fees del ak ay problème, ñooñ ñoo tax ñu def série yi. Série yi nag kenn joué ko ku dul man mii, ma leen ciy xaar ndax xam naa ne boo leen ko seetaanee dina am mbetteel bu baax a baax ci yéen, te mbetteel bi gën ci mbetteel yi ndax lu am solo la te it mën na dimbali bépp sëy. Alors ma leen di ñaan ngeen dem ci sama chaîne YouTube, abonné fa ngir suñu jigéen ñi gën a am changement, gën a yëf yi gën a neex daal, gën a yaatal affaire yi. Aca merci beaucoup.